Daleen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak mbirum faatu bakkan ba xew foofee ne ca diwaanu Golf Sud, ñeel daal faatu benn waay bu nga xamante ni mu ngi yokki turu El Hadj Diagne. Moom nag toll ci 21 at, moom cousin moo ko daal di jàmpaaka ca Pout, mu jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Moom sax neen daal jot nañ ko yóbbu foofee ne ca l'hôpital Dalal Jàmm, waaye nag boobu sax fekk na béy woy mbus mu daal di ñàkk bakkanam. Mbir mi nag daal nee nañu guddi talaata waxtuy 23h30 jëm alarba daal ci la mbir mi daal di am. Ci lañ daal di woo sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat d'arrondissement bu Golf Sud. Ñoom itam daal bu ñu ñëwee daal nañuy def constat wu mbir mi, daal di dem nag fexe daal ba dem nag gis la nga xamante ni moom moo di gaañu gaañu moom mi nga xamante ni moo daal di ñàkk bakkanam, baanam sax bi nga xamante ni noonu la daal di itam faatoo, ak itam sax la nga xamante ni nag moo ci aju. Lu ci mënti am nag, ka nga xamante ni daal moom moo def loolu, nee nañ daal ba tey jii nii kenn gisu ko, dafa daal di àbb ay dàllam daal di dem. Waaye nag jamono bi daal ne nag police ibbi na ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo daal di xew. Mbokk yi, itam rek ci beneen mbir la ñuy daal di àddu rek wax la nga xamante ni itam nag moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu Kidira, ñeel daal benn waay bu nga xamante ni nag mi ngi wokki turu a Soumaré. Moom nag nee nañu jóge woon ci këram altine bi weesu waxtu 6 heures du matin, kenn gisaatu ko. Ba liñ ko gisee nag mu daal di ñàkk bakkanam ci digg àll bi. Nee nañ daal moom nag lu ci mën ci am daal, moom ak mbaamam ba nga xamante ni moom la yoroon di ko liggéeyee lañ daal di fekk nag ci wet ga sax mbaam moom dara jotu ko, waaye moom dañ ko daal di fekk nag mu daal di génn àdduna ci suufu benn garab. Noonu nag lañ daal di woowee sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa brigade territoriale bu Kidira. Ñoom itam nag daal di ñëw def la nga xamante ni nag moom moo di constat yi, woo itam nag ñi di waa sapeur pompier jël néewam yóbbu ko ci l'hôpital bi nga xamante ni moo gën a jege ca morgue ba. Lu jiba di am nag jamono bii daal ibbi nañ ci ab l'enquête ngir xool ana lan moo daal di waral faatu bakkan moom waa joojee ne. Mbokk yi, itam ret ba tey ca la nga xamante ni moom moo gën a fës, ñu daal di àddu itam nag ci opération de sécurisation bi nga xamante ni daal ñoo ngi doon amal foofee ne ca département bu Bignona, ñeel nag daal fa nga xamante ni nag moom moo di ca zone des palmiers. Foofu nag ñi nga xamante ne daal ñoo di militaire nag démb daal amoon na sax ab itam nag ay soxu bal yu nga xamante ne daal nemmeekoon nañ ko foofee ne ci diwaanu Jinaki. Lu ci mënti am daal nag loolee ña ko def ba tey jii daal mënaguñoo xam ñan la, waaye daal suñu armée bi daal taxaw nañ temm ngir gën a aar askan wi ca la nga xamante ni moom moo di yenn ndog-ndog yi. Mbokk yi itam dañuy daal di àddu rek ca la nga xamante ni moom lañ doon dégg fan yi nii ci diwaanu Louga, ñeel daal faatub soxna soosé nga xamante ni mu ngi toll ci 90 at, diw ki turu Jenn Ja. Moom daal nee nañ nag soxna si daal ab goroom rek moo ko daal di faat. Lu ci mënti am nag moom mi nga xamante ni sax moom moo def loole daal ne nag daal dinay waxaat bu baax a baax la nga xamante ni moom moo daal di sabab ba mu daal di faat gorom boobee ne. Moom nag li mu xam ne rek moo daal ba tey xamagul sax lan moo ko daal di maanaam poussé ba mu def loolu, waaye daal nee na ka nga xamante ni moo daal di ñàkk bakkanam tey jii amul ay kàddu yu ñaaw yu mu tegul ci ndoddam, dem sax bay laal dignitéem ci mbirum waajuram bi nga xamante ni moom moo ko daal di jur. Moom nag nee na ba tey daal xamagul sax lan moo ko daal di poussé ba mu faat soxna si, donte nag ba wéy na mbuus moom waa ji daal dinañ koy présenté procureur de la République foofee ne ci tribunal bu Louga. Ñu wax itam nag ci quatrième vague yi nga xamante ne daal jamono bii nemmeeku nañ ko bile yoon nag du ay cas Covid 19 nag, mais ay cas arrestation wala ay cas convocation yi ne daal nemmeeku nañ ko ñeel daal li fi xewoon ci mbirum fond force Covid. Mbir mi nag daal ba tey rek itam daal dañ koo daal di dénk rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa division des investigations criminelles, nga xam ni sax ñoom jamono bi daal nañ itam nag lancé ay arrestation ak i convocation ngir daal déglu ña nga xamante ni daal ñoom ñoo fi nekkoon tey jii nii ci itam nag domaine yooyee ne. Lu ci mënti am nag nañ sax ka nga xamante ni nag moo fi nekkoon DAGE bu ministère des mines et de la géologie di Alassane Diallo nag, moom itam daal nee nañ nag daal nañ koy wóolu déglu ko, ak itam sax yeneen ponkal yu nga xamante ni daal jamono bi ñu ngi leen déglu ko, ci mel ni sax animateur bi ñu gën koo xam ci Demba moo di Tandian, ñu gën koo xam itam nag ci Tandian. Moom nag neen sax daal dinay ñibbi ca këram gannaaw bi mu jàkkaarloowee ak juge bu cinquième cabinet. Moom nag daal dinay contesté rek la nga xamante ni loolu lañ koy toppee rek, mu di daal délit comme détournement de deniers publics bu nga xamante ni daal toll na ci 70 millions ak ñett ci suñu ay koppar. Moom nag daal nee nañu gannaaw sax ba nga xamante ne daal wóol nañ ko ci kanamu kii di maître Amadou Ali Kane di avocat am, daal ne nag moom mi nga xamante ni moom moo di Tange daal dinay joxe sax li nga xamante ni moom moo di lii di daal ay justification ci la nga xamante ni nag loolu lañ koy daal di toppee.
Lu ci mënti am nag ñu bëree bëri nag jamono bi daal bu ñu matul ak daañu ko gis seen waa kër, ndax nag ay xaalis yu bëree bëri yu nga xam te nag dañ ko daal di lubal ci ay nit yu mel ni ay communicateur traditionnel, ay nit yu yëngatu ci mbirum caada ak yi ci aju. Waaye daal lu ci mënti am nag jamono bi daal nguuru Sénégal kaful, ndax képp ko nga xam te ne daal da ngaa bokkoon ci suñu koppar di nga ko génnewaat. Mel ni daal kàddu yi nga xamante ni loolee Ousmane Sonko waxoon na ko bi mu janoowee ak Macky Sall daal tey jii nii histoire daf ko daal di jox dëgg, ndax daal anam bi nga xamante ni noonu lañ doon séddoowee xaalis bi jaar yoon, wala dem sax am ci nag ay nit yoo xamante ni dañuy mbubboo ni nag dañoo am ay groupement wala dem sax ay mbootaay yu topp seen ginnaaw, fekk nag loolu lépp daal dañ ko daal di jël daal di confiner xaalis bi ci seen poche. Mbokk yi itam rek ba tey nag ci arrestation yooyu nag dañuy daal di àddu rek ci itam nag mbiru ka nga xamante ni moom moo di Abdou Nguer. Moom nag tey jii ci alxames daal nee nag war na jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di procureur de la République. Moom Abdou Nguer nag daal gannaaw ba nga xamante ni nag daal woo nañ ko foofee ne ci section de recherche bu Colobane, li ñu ko doon toppee rek moom moo di mbirum diffusion de fausses nouvelles. Moom Abdou Nguer daal ne amoon démb retour de parquet, waaye daal tey jii nag nga xamante ni nag moo di alxamis dina jàkkaarloo ak procureur, waaye dem sax nga xamante ni sax moo di nag dossier bi nga xamante ne dañ ko daal dénk juge d'instruction bu troisième cabinet bu tribunal bu grande instance bu Ndakaaru Njaay. Lu ci mënti am nag day tey jii di alxamis daal Abdou Nguer dinañ xool ba xam moom day ñibbi ca këram am déet, waaye lu ci mënti am daal avocat am wala itam sax kenn ci avocat am di Maître El Hadji Diouf li mu jàpp rek moo daal client am nag deful yëgul tinul liñ koy toppee sax ci mbirum daal diffusion de fausses nouvelles nag nee na loolee daal teguwul benn yoon ci dëgg. Lu ci mënti am daal ñu ngi xaar rek la nga xamante ni daal moom moo di ana fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Mbokk yi ba tey tam rek ca la nga xamante ni moom moo gën a fës ci xibaar yi dañuy daal dem te nag ca diwaanu Mbuur wax nag mbirum benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom nag 20 at la toll ci ay at. Moom daal cousin am la nekkaloon ca kër ga, nekk ak moom ci ab relation bu sérieuse ba sax daal di ci jëlee ab ëmb. Loolu nag moo ko daal di poussé rek ba mu daal di dem sax fa nga xamante ni moom moo di ci l'hôpital nag bëggoon fa laaj ay comprimés yoo nga xamante ni daal dafay yàq ëmb boobee ne. Loolu nag sax moom moo daal di nag alerté ñi nga xamante ni nag ñoo di waa kër docteur, dem sax ba suspecté ni nag moom xale bu jigéen bi dafa am yéene rek daal di yàq ëmbam boobee ne. Noonu nag lañ ko daal di yëgalee sax ña nga xamante ni ñoo di takk deri di waa police, ñoom itam daal di def liggéey bu am solo ba daal di koy wóolu. Moom nag ca kanamu sax enquêteur yi daal moom xale bu jigéen bi daal di nay avoué ni que loolee daf ko bëggoon def, waaye nag itam nag sax mu ngi ko bëggoon def ci ndimbalu ka nga xamante ni daal moom moo di cousin bi nga xamante ni tey jii moo ko teg loolee ne di maanaam ëmb boobee ne. Lu ci mënti am nag daal moom moomee ne di soxna si daal bu ñu moytuwul daal yoon dootul itam xippi bëtam ci kawam, ndax daal donte sax yàqul ëmb boobee nag moom cousin bi nee na moom moo ko daal di jox xaalis ba nga xamante ni moom la waree yàq ëmb bi. Donte nag jamono bii kenn tegu leen loxo nag moom soxna si nag jamono bii daal bu ñu moytuwul nag daañu ko surveiller surveillance boo xamante ni tey jii kat la nga xamante ni loolu la bëggoon ci yàq ëmb boobee ne du am benn yoon. Mbokk yi mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi, ñu leen koy faram-fàcceel. Am mbégte kontaante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci soxna si nga xamante ni moom wala sax ñu bëree bëri ñu mel ni moom dañ leen daal di nax. Ñoom dafa am koo xamante ni daal daf leen a bëggoon yóbbu ñu tukki wala yóbbu seeni ay doom ñu tukki, waaye daal mat nañ 100 nit ñoom ñëpp furaas daal di xëddem, gisuñu waa ji, dégguñu waa ji. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ña nga xamante ni ñoo dund loolu, ngeen déglu seen ay témoignages.
300 et quelques passeports yoo xam ne dañ koo jëlee këram indi ko. Lañ jëlee këram ay nit ñoo xam ne da leen a dóor. Lii nag dafa war a jeex ci réew mi. Gone gu ndaw liggéey xaalisam, ñii ay kalandoo, ñii ay boole seen i 15, ay jigéen ñoo xam ne jël seen doom di leen yóbbu. Kenn nit ñëw jël muy Ousmane Darame, kenn xamul fu mu Darame. Actuellement nii sax ñi sant Darame dañoo rus, ndax jëf ji nga xam ne Ousmane Darame moom jëf ju ñaaw jooju, jëfi abus de confiance, jëfi malfaiteur ji mu def jeunes yi nga xam ne ñoo topp sa ginnaaw. Moo tax man moo volontaire, parce que sama alal maa ko liggéey, maa ko ñaq, maa ko moom. Mais tamit lu mu ko jaral moom ak ñi def jëf ji, man dina ma ko jaral ma def ko ba doomu aadama yi topp sama ginnaaw jot seen xaalis.
D'accord, bi ngeen ñëwee tribunal, lan la leen tribunal wax?
Bin ñëwee tribunal daje nañ fa, bin fa dajee plus de 50 personnes ña nga fa woon ci biir tribunal bi. Bin ñëwee juge bi daf ñu wax que ni dafa jël avocat moom renvoyé, moom ñaan renvoi. Léegi nag yoon may na ko mu renvoyé ko, mais à partir d'aujourd'hui ñun dinañ ko topp, lu mu ko jaral ñun dinañ ko jaral. Ñun ñu joxaat ñun actuellement ni ñu joxaat rendez-vous le 24. Le 24 dinañ ñëw, dinañ ko topp, lu mu laaj dinañ ko def.
D'accord, bi ngeen ñëwee fekk fi ma gis fi ñenn ci ay membre famille bi ngeen ñëwee, ndax da ngeen joxlante ay kàddu?
Membre famille bi ñu ñëwee am na ñun fa jot a gis, mais comme ñun amuñu ak ñoom affaire, Ousmane Dramé lañ am affaire, ñun amuñu lenn lu ñuy wax contre ñoom. Ki ñu amal affaire, ñu ngi commencé nañ ci dossier bi di ko recherche ba fi ñu toll nii, moom la ñuy jaral lu mu ko jaral dinañu ko jaral ba ñi topp suñ ginnaaw ñëpp jot seen xaalis.
Bi ngeen ñëwee gis membre famille bi, ndax coow juddu fi, ay wax jox leen seen diggante ñoom wala amu ca?
Ay waxi jokkalante bëggoon nañ ko ñoom, mais ñun duñ leen ko may, ndax nit munoo boole ñàkk sa alal ba pare wëlbatiku di def leneen. Comme ñun ñëw nañ ba jël mbir mi teg ko ci loxoy yoon, dañuy topp ci ginnaaw yoon moom rek di ko diglu.
D'accord, moom en personne ndax ñëw na fii?
Moom Ousmane Dramé ñëw na, mu ngi ci biir. Bi ñu ñëwee taxaw nañ, moom mi ngi ci baar bi face à face ak ñun.
Lan la leen wax?
Gis na nombre de personnes bi nga xamante ni moom la jël seen alal, gis na ko. Procureur gis na ko, juge bi gis na ko. Ñun nag ñi ngi taxaw, ñi ngi déglu. Dafa jël avocat dem déyanteeg avocat bi ni ko na ko nañ ko may ñu renvoyé ko ndax moom jékkul. Am na si droit nag, première bi pour ñu renvoyé ko am na si droit, mais du woon yoon tey kenn di ko renvoyé, parce que Ousmane Dramé dafa jël xaalis plus de 100 personnes, kon tey leen waroon a lijjanti lépp mu leer.
D'accord, moom bi mu ñëwee en personne ndax waxtaan na ak yéen pour jéem a indi ay kàddu pour jéem leen a fay wala lu mu leen wax? Dafa ñëw rek waxul ak yéen?
Actuellement nii bi mu ñëwee ñun waxul ak ñun dara, dañoo ñëw taxaw ci baar bi ñu renvoyé ko, ñu nangul leen loolu ñun tamit.
Xool na la bët ak bët?
Xool nañu bët ak bët, ñun ñu fa nekkaloon ñëpp, ku ci ne mën naa jaar ci sa tur, mën naa jaar ci sa sant.
D'accord, ku baax, noo tudd?
Man maa ngi tudd Seydou.
Yow ci nga bokk?
Man ci laa bokk, waaw.
Ñaata la la lekkal?
Man lekkal na ma 525 000 avance, parce que ñoo ngi tënkoo woon 3 millions 500.
Mu war laa yóbbu fan?
Mënu maa yóbbu France.
Ah, yow France nga waroon dem?
France la ñu waroon yóbbu, waaw. Visa travail la ñu waxante woon.
Mu ab mu jàppaloon la ab bi ñaata, 2 weer, 3 weer wala lan?
Bi mën na at, mën na at, mën na at, oui.
Defaloon na la décharge?
Defal na ma décharge, waaw. Décharge bi moo ngi nii ak man.
D'accord, ana loo koy wax? Génn sa décharge.
Sama décharge ngi nii, waaw, sama décharge ngi nii, waaw.
Décharge ba ngi nii moom tamit. D'accord, dinaa ñëwaat ci moom. Ku baax, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Malaw Fall.
Maalaw, yow it ci nga bokk?
Waaw, si laa bokk, waaw.
Ñaata la la lekkal?
2 millions 500 la ma lekkal.
Fan la la waroon yóbbu?
Canada la ma waroon a yóbbu.
Mais moom dafa leen wax moom Canada wala dafay liggéey consul wala moom daf lu tax mu dig leen Canada?
Moom daf doon mbubboo ni sëriñ la, ni moom dafa am ay link ci biir, ni day mbubboo ni sëriñ la.
Sëriñu lan?
Ah, xaw ma sëriñu lan. Luwe ñaari appartement bu ne 250 000, mu ni moom kër gi, ñu fekk ko fa wóolu ko bay bëgg a dee. Ñun ñu doon ay xale yu ndaw, mu yóbbu suñu xaalis nii, nekk ay yaakaar, nekk ay soutien de famille.
Ana yow ñaata la lekkal?
2 millions 500 la ma lekk.
Bi ngeen ko koy jox fekk ngeen fa ay jabootam ak jabaram?
Jaayam moo ngi fa woon ak jabaram ak ay doomam ñëpp. Mu ñuy wan ay daara ni moo ko moom, di ñu wan ay jàkka, di ñu wan ay jumaa ni moo ko tabax, lépp waxul dëgg, waaw.
Teg si maire bi nekk sama ginnaaw, mu moom mënul wax, mais moom it 5 millions mu ngi si.
Kooku nag foofu mu jege jegeel ma meer boobu nag.
Kooku mënul wax quoi, man maa koy waxal.
Ah,
Moom it comme noonu la ko paa bi arnaqué yóbbu xaalisam.
kee la kaay naa ko jege.
Maire baa ngi nii, waaw.
Dama bëggul ku ma filmer, man mën naa wax sans filmer.
Yaay kaay, waa waxal.
Waaw, man soxna laa tudd, soxna
Yow noo tudd? Ñaata la la lekkal?
Jutti 5 millions.
Ci ban anam la ko lekkee ak ban décharge la de la def?
Day yóbbu samay waa kër Angleterre.
Ah, yow Angleterre la la yow Angleterre la la wax.
Décharge baa ngi, alma décharge yi. Angleterre la ma wax, sama ñetti doom. Ne ma contrat de travail la, ku ne 2 millions nga may jox. Soo ma joxee ku ne 2 millions, suñ yeggee liggéey da buñ liggéeyee da fay waa Canada. Waa Angleterre kii yeneen 2 millions dañuy liggéey, ñu koy dagg seen salaire. Ma jox ko 5 million, ne ko ma ne ko bu visa yi génnee ma jox la 1 million bi ci des. Lu mat 6 mois mu may dawloo, di ma dawloo, bu ne dawloo, fu ne ma taxaw fa, fu ne ma dem fa, fu ma dem mu may dawloo. Ba mujj bi mu demee ba xamante ni nag kalaate na, mu daw. Bi mu dawee ñu koy wër, di ko wër, di ko wër, fu nu woote duñ ko gis, mu fay téléphone am yëpp. Ñun ñoo def suñuy plainte gendarme brigade de recherche bu Saly, ba ñoom ñoo ñu ko jàppal. Ñoo ngi leen di sant lool, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Moom Mbuur la dëkk, ngeen dëkk Mbuur?
Mu ah nee na Mbuur la dëkk de, waaye ab Saalum Saalum dafaa ñëwoon dëkku fa.
D'accord, yéen bi ngeen di joxe seen xaalis, kenn ku nekk xamantewul ak sa morom, kon da ngeen dox ba daje.
Saalum la.
Danoo dox ba daje, danoo dox ba daje.
Kenn ku ne xamante wul ak sa morom.
Ñun li nu won lii sax, ñun waa Mbuur, li nu wax ne moom dafa daw, ñu dëkk kees ñoo ñëw di ko seet. Ñooñu nee nañ at la téye seen xaalis. Ñoo ñëw di ko seet, di fëgg ci kër ga, samay doom di dem romb fa daan ne waa ñii di fëgg kër kii Dramé gii ñan la, ñëw laaj leen, ñu ne ko kii dafa yóbbu sunu 4 millions ñooñu.
Man 2 ans la.
Ñu ne ko kon dañ li leen def la leen, ndax ñun yóbbu nañ suñ 5 million fan yi yëpp ñoo ngi koy woo téléphone jotuñu ko. Suñ ñëwee ci kër gi, kër gi tëje na. Ñun ci noonu lan ko xamee. Biñ ko xamee nag ñu daal di dem nag def ko suñuy plainte nag.
Ana soxnaam ak jabar ak yaayam ji ngeen xam ne moom ngeen fa fekkoon bi ngeen di yóbbu xaalis?
Yaayam ma nga Saalum, soxnaam wàcc na ko, soxna sam san fekkoon ca kër ga da koo wàcc, fekkuñu fa kenn, kër ga daa tëjee.
Fekkatuñ fa kenn. Waaw, fekkatuñ fa kenn. Waaw, dafa luwe ñaari appartement bu nekk 250 000 la ci doon fay, ni moom kër gi.
Te loolu lépp waxul dëgg.
Non, bu dee problème mu soxna si, li ma ciy leeral mooy am na koo xam ne jëkkëram dafa wàññeeku woon, bàyyi ko xaalis bu bari. Ci paa bi ci la ko jot a jël daanaka ci diiram 7 mois wala 8 mois, dóor na ñaari doomam, dóor na soxna si, ay bien am, ay matériel am, lu toll ci 51 millions.
51 000 Woon
Kooku soxna paa bi la.
Kooku soxna paa bi la, léegi la fi yeewi ko léegi.
léegi la dem.
Kon yéen ki leen dóor. Attends ma ñëw, ki ngeen ne moom moo leen dóor. Daf cee boole soxnaam.
Daf cee boole soxnaam moom.
Koo xam ne jëkkëram daa wàññeeku. Mu ñëw takk ko.
Daa wàññeeku woon, mu ñëw takk ko, waaw.
Yor ay doomu jirim teg si.
Yom ay doomu jirim, yor ak njaboot gu sew, mu jaay ay alalam, jaay ay matériel am, jox ko ko.
Mu jaay terrain am.
Paa bi daal li ci gën a xew te li gën a yéeme mooy affaire mystique la doon def. Da lay sang ba pare te lu mu la wax bu la sangee, lu mu la wax di nga ko def.
Yow mbaa jotulaa sang?
Man maag sama copain bi jox nañu ay biteel, mais moom moo jotoon a sangu nag, mais man
Ñun ñëpp lañ sang.
Yow moom
sangu man
Man moom sangu naa man.
yow sangu nga.
jotuma woon.
Waaw, man moom sangu naa.
Mais ndax sangu wóor na?
Waaw, man moom sangu naa man.
Non, sangu wóorul grand frère, parce que kii bi mu sangoo
Man moom damaa sangu bay bëgg a dee.
Dégg nga ni
moom dafa am xadar, parce que moom mooy saa Kajoor. Bi mu tëkkalee paa bi ni ko fu ma la fekk xaalis yooyu di nga ko joxe, paa bi da koo sànni kort. Keroog maa ko jëli yóbbu ko seen dëkk, muy xale bu ndaw.
Lu leer.
moom mii caméra moom mii paa bi daa boole lekk xaalis ba pare sànni ko koor.
Dañ koo opéré. Waaw, moom dañ koo opéré ci kaw lool. Lekk xaalisam ba pare sànni ko kort. Maa ca taxaw, ay parents taxaw ci ñuy faj ba keroog muy wér ñu ñëwaat. Actuellement nii paa bi ku daw jublu ci moom boo ñëwee dalay am na ñum dofloo. Am na benn waay boo xam ne àgg na ci dofloo.
Waaw,
Grand, li si gën a garaaw, paa bi li mu arnaqué mën na 100 personnes.
Billaay walaay talaay.
Plus de
yow nga ni sanguloon sangu ba tooy
Barki Seydina Mohamed, heure bu ma ñëwee mu jox ma biteel. Heure bu ma ñëwee mu jox ma ñaari biteel.
ngay sangu,
Billaay walaay. Lu doy waar.
waaye noo ma mën a yóbbu war a yóbboo ma di ma jox may sangu.
Kooku dama daan déggoo li ma la wax, dama daan xataraayu bu ma jàkkaarloog moom damay sedd guy. Mais damaa mujj tojal ko.
Grand, li si gën a garaaw, paa bi groupe WhatsApp la am, groupe WhatsApp.
Wool ma paa bi, papa, wool ma paa bi.
Am na groupe WhatsApp plus de 100 membres ñoo ngi si. Ñoom ñëpp paa bi, ñii seen 3 millions, ñii seen 4 millions, ñii seen 5 millions.
ñu ngi ci biir ñëpp paa bee leen dóor. Groupe WhatsApp boobu man maa ko tijji au niveau du Kayar pour jàppale sama moroomu jeunes yooyu.
Biir groupe WhatsApp fii am na Kayar, am na Mbour, am na Dakar.
Gars yi ñu ngi nii ñëpp, parce que nit ñi dañoo ñibbi quoi.
Sànq da nga yéex a ñëw, na leen ay woo ngeen ni maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, mais da ngeen a yéex a ñëw.
D'accord, grand, yow noo tudd?
Non, man mënuma wax.
Yow mbaa jotoo sangu?
Non, man moom affaire yooyu du ma ko def.
Ah,
Parce que bi ma demee këram dañoo toog di waxtaan man ak moom. Bon, kilifa nag moo tax ma xam ko. Ma ne kilifa moo tax ma xam ko laa la wax.
laa boole moom.
Waaw. Mais bi ma demee këram ñu toog di waxtaan, ci laa yëkkati xaalis bi jox ko.
Ñaata nga ko jox?
Bon, man joxoon naa ko 800 000.
Defal la décharge.
Defaloon na ma décharge. Bon, Italie lañ waxante woon man ak moom.
Yow Italie. Mais li ma bëgg a xam mooy paa bi boo ko joxee xaalis su lay appal dana la dans 2 mois nga dem wala dans un mois wala lan?
Italie lañ waxante. Waaw, 2 mois, 2 mois la ñu waxante woon man ak moom.
Deux mois.
Waaw. Mais boobaak léegi def na un an. Def na un an man boobaak léegi man ak moom def nañ un an. Waaw, parce que biñ mujjee déggante dama ko woo jot ko waxtaan ak moom. Après si laa ko woowaat jotuma ko, mu fay téléphone am. Mais sama waaw.
Nga xam ne am na lu mu nar.
Bi mu fayee téléphone am ma xam ne am na lu mu nar nag, ci laa am sama benn copain boo xam ci la porté plainte. Mu woo ma ne ma gaynde porté plainte. Mais man jotuma woon a plainte quoi. Bi may dem déposé ji ci lañ ko jàpp moom.
Ci la ko jàpp.
Ci lañ ko jàpp moom.
D'accord, soxna si noo tudd?
Fat Bintou.
Yow ñaata la la lekkal?
Waaw, man ñaar décharge la, benn bi 715 000 la, benn bi 800 000.
Fan la la waroon a yóbbu?
Kii sama rakk la, Canada la waroon dem pour jàngi. Kii sama mag la, Europe la waroon dem.
Mais moom nan la leen ko waxee ba convaincre leen? Daf leen wax moom moom ambassade Canada wala dafa dëkk moom moom Canada? Nan la def ba gagné seen confiance ci Canada bi?
Waaw, man bi ma ñëwee waxtaan ak moom, daf ni moom yàgg na di yóbbuwaate. Man la 2 février bi laa versé, même pas 3 mois laa am. Léegi bi ma ñëwee wax ko ko, mun ma man damay yóbbuwaate ndax xale yi pour ñu jàngi, loolu dara damay am ay visa Canada affaire yooyu. Ni ma 5 millions ngay fay, mais da nga joxe avant 715 000 pour frais de dossier yi. Léegi su demee ba yegg li des ngeen fay ma ko.
Ba jotul sang sarak yi?
Déedéet.
Sangu leen.
Déedéet, ñun moom sanguwuñu ndax sama rakk si jotu koo gis, mais passeport am jotu si, jox nañ ko 40 000 pour passeport, jox ko 715 000. Kii tamit Youssou Diop la, moom mus na leen a woo sax, moom moo ne Colobane, moom 800 000 tamit la versé, mais daal bàyyi bi daal joxuñu dara.
Paa bi li ci gën a garaaw, am na ñum jëndaloo ay valise. Man mii di wax ak yow saraxe naa lu mat 50 sarax laa la wax nii.
Valise. Mais yow paa bi xanaa rey nañu, mais yow la gën a rey parce que yow su boolee su bu la
Daaw huit mois daaw 8 mois toog naa ko liggéeyuma dara. Bi may ñibbi tabaski dañ maa may paas, barka leeru alxuraanu karim.
booleeg sa ñàkk sa xaalis.
Date bu ne jox na ma ko 50 nangam date jox na ma ko paa bi. Boole ceeg maa ngi nii.
Mu génn loolay sarax.
Billaay wallaay talaay.
Sang la.
Def ma lépp. Man moom maa si gën a dee. Ak sama waa ji Moussa.
D'accord, yow tam soxna si maa ngi lay nuyu, noo tudd?
Maa ngi lay fay.
Yow da ngaa bokk suñu paa bi amal xaalis.
Waaw, dama cee bokk, waaw.
Ñaata la la ameel?
Paa bi yoralu ma xaalis de.
Ku la yoral xaalis kon?
Jabaram moo ma yoral xaalis.
Noo def ba jabaram yoral la xaalis te paa bi ne moom mooy yóbbuwaate?
Dama ko jàpp comme sama mag. Di dem këram, di fréquenter këram, su ma amee problème sama néegu sëy sax dem di ko wax.
Ba benn jour mu ne ma sa li ngay am ak sa jëkkër ji problème dafa bëri, da ngay ñëw ci sëñ Ousmane mu ñaanal la. Ma ne ko ah, sëñ Ousmane day defi ñaan? Mu ne ma sëñ Ousmane day defi ñaan, day yóbbuwaate ñuy tukki. Ma ne ko ah, munoo ma ne ko man de mosuma xam loolu. Mu ne ma ah, loolu de lay def. Ma ne ko waa baax na, bu beneen yoonee danañ ci waxtaan. Ma toog ba ci ëllëg sama ñëw science fekk sama benn rakk damaa yàgg a déclaré ne day tukki. Ma ne ko bul mas a dugg ci gaal yi ndax gaal yi wóorul. Baal ba ma dégg na nit dana yóbbuwaate wala dana am fu muy yóbbuwaate, ma expliqué la, ndax ñun wàllu ko yi xamuñ si dara, jànguñu suñ xamuñu dara, comprendre nga. Ma ñëwaat fi ne ko diw, munu ma ne ko sama rakk ji ne nee na dafa bëgg a tukki. Munu ma xaaral ma boole la ak sëñ Ousmane. Ma ne ko ah, ba ki nga may boole xam nga ko? Munu ma Fatou Ba sama borom kër, du ma la boole ku ma xamul. Mu boole ma ak moom. Bi ma booleeg moom, mu toog, ndaw si toog, mu wax, jëkkëram wax. Ma ne ko léegi nag, mu ne bu dee Espagne, France, 5 millions la ko defee.
Benn nit.
Benn nit.
Benn visa Espagne 5 millions.
5 millions. Bu dee Canada, 5 millions.
Ah, 5 mooy juróom bi.
Waaw, kon damaa jàngul France, loolu laa lay wax ba tey jànguma.
Waaw.
4 millions mooy Espagne. Canada mooy 5 millions.
Waaw, d'accord.
Loolu la ñu waxante.
Avance ko ñaata?
Sama rakk bi awa, mu ne ko fan laay dugal xaalis bi? Mu ne ko xaaral ma envoyé sama numéro jëkkër ji nga dugal ci xaalis bi. Mu dugal ci numéro jëkkëram 1 million bi. Beneen million bi këram lañ ko fekk. Mu toog, jëkkëram toog, ñu jox ko 1 million bi. Jëkkëram toog, ndaw si toog, sama rakk bi signé, jëkkëram signé, ñu tàggatoo.
D'accord, léegi li ma bëgg a xam mooy yow soxnaam moo la boole moom. Soxnaam bi muy def loolu, da ko def pour dimbali la wala da ko def pour arnaque la bokk ci liggéey bi li ngeen ne moom la paa bi def?
Ah, lu ma la wax na la day arnaque de, waxuma lu xam.
Parce que loo ko xam-xam moo la gën a xam jëkkëram. Bu jëkkëram mënee xam na, bu jëkkëram mënul xam na. Boole bi mu la boole jëkkëram te xam ne li nekk ci jëkkëram, nan nga ko jàppe yow?
Ah, damaa jàpp ne damaa nax rek.
Kon kay mooy arnaque.
Waaw, dama jàpp ne damaa nax rek, parce que damaa yaakaar ne ah su leeroon na jëkkëram lii muy def jubuwut, lu jub la, wala lii muy def jubul, xanaa du ma boole moom ak li ma xamante moom, jàkkaarloog moom benn kër.
Mbokk yi, mu ngi noonu. Li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës tey ci seen fait divers du jour. Am mbégte kontaan rek ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk, di leen bëgg rek fu waay nekk, ndax jàpp ni daal ñu ne yéen ba géej gi fer, macha Allah. Fu waay nekk rek jox na leen seen wàccuwaay. Juste nag pour vous rappeler que rek mën ngeen di woy di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08, wala itam sax ngir jokkoo ak ñun ci numéro boobee ne, wala itam sax yéen ñi nga xam te ne itam nag da ngeen am seen produit bëgg mu fës, mel ni nag waa Boost naturel nga xam te ne itam nag ñoom seen produit mu ngi toj dëkk bi. Waaw, yéen ñi nga xam ne itam nag da ngeen ko soxla itam nag bëgg gën a seen négocier gën a neex, wala itam sax am yenn jàngoro yi, bu ngeen ko mosee du ngeen ko bàyyi, macha Allah, ndax produit bi moom mu ngi yëngal dëkk bi, macha Allah. Mbokk yi, dañu leen di nuyu bu baax a baax fu waay nekk ci biir réew mi nag ak ca bitim réew, ziyaar bu baax a baax nag yaay émission bi Adja Sukay Diouf, jox ko wàccuwaayam bu baax a baax, macha Allah, moom ak njabootam yëpp nag, macha Allah, bàyyiwuñ kenn. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Papa Alaaji Cheikh Thiam, ziyaar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam, nuyu ko bu baax a baax, sargal ko, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo itam sëñ As Diop bu sëñ Moussa Alamine, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm fa mu nekk, macha Allah, moo njaboot gi yëpp, tabaarakallaahu. Nuyu tamit sama xarit Alaaji Ibrahima Guèye, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Oustaz Mérine Diop depuis Brésil, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Sama papa Alaaji Modou Soumaré ak jaamu tukulóor, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo Mbay Ndaw 60 64, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis Espagne. Maa nuyul ma waa Espagne yëpp nag, macha Allah. Oustaz Mérine Diop Brésil, itam bu baax a baax. Moustapha Fall 67 89, ziar naa la bu baax a baax. Sama mag boobu jaata Clarisse, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndiasse Meng, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, yow itam jox la sa wàccuwaay, macha Allah. Noonu itam nag laay nuyoo Cheikh Dieye, sama xarit, sama soppe, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah, jërëjëf. Jaare Jeeju, maa ngi lay ziar di la wax kasumay kasumay képp. Nee na Diallo, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Kevin Massé, sama papa, sama xarit, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax, macha Allah. Mamadou Ndaw, maa ngi lay nuyu 17 72. Jaaratu daat depuis Waalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abacar Diop 29 68. Valérie Diatta, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Amadou Diallo itam nag nuyu ma ko bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione Kaana, sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Mansour Ndione, bàyyil sama gàmmu gi. Ay Mansour Ndione, bàyyil sama gàmmu gi. Pape Sène tamit dégg naa fan yi mooy sànni xel, waaye garaaw ak Diatta Clarisse. Man sama gàmmu gi moom xam naa ni faaw def ko fait divers, ndax xam naa ni de heure dañ ma war a jox ay dédommage. Xam nga sax te nag li may defal moo di gàmmu gi nag, maanaam période Covid 19 la woon tamit. Man sax dañu ma war a dédommage, wax dëgg fa Yàlla.
Ndax période Covid la woon déjà, waaye gàmmu gi moom xam naa ne spécial fait divers laa ko def, wax leen li ma ci dund. Awa Ndaw maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax. Lamine Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc maa ngi koy ziar, mook Souleymane Gisee sama xarit maa ngi koy ziar moom itam. Ibrahima Ba sama jarbaat maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Mor Ngom depuis Portugal, Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Mballo Guèye ziar naa la bu wér yooyu itam, macha Allah. Laxaat Diop maa ngi koy ziar moom itam. Xarjata Ndiaye 6 maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Aminata Diop 1798 maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Burama Gassama maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi daal ku ñu limu rek ngeen xam ne suñu xol lim na la, am nañu mbégte kontaante, macha Allah. Saa su nekk rek ci li ngeen di ànd ak ñun. Kon nag mbokk yi mu noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gënoon fës ci seen fait divers ak seen revue sur Thiès Info. Di leen fàttali rek mën ngeen ànd ak ñun ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 wala 77 631 25 79. Jokkuwaay yëpp nag ngir ànd ak ñun ci la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Mbokk yi am nañu mbégte kontaante saa su nekk rek mbokk yi, rendez-vous suba jàmm incha Allah sur Thiès Info.